Dañu dooree xibaar yi ak libération Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Faye démb. Mu mel ni nag candidat boobee di candidat Diomaye président daal dinay génn nag profito ngir nag waxtaan ak askan wi, saafonte ak askan wi nga xam ne nag ñoom la daal di jàkkaar lool ci seenub engagement waaye te seenub solidarité. Bassirou Diomaye Faye, li mooy ay kàddoom.
Dama bëggoon sant waa Sénégal bu baax a baax a baax a baax a baax, fépp fu ñu mën di nekk, gis nañu seen soutien, gis nañu taxawaay, gis nañu seen solidarité. Di leen wax ne kontaan nañu lool ci seen taxawaay. Ma ci yokk wax ne li ñu nekk ci poste yëpp, mosuñu gis benn yoon ngeen taxaw ci xeex bi wala ngeen sëggan ci seen taxawaay wala ngeen wane quoi que ce soit. Kon te mu doon man Bassirou Diomaye Faye wala mu doon président Ousmane Sonko, xam leen ni dañoo ñëw rek fekk ci leen pour teelu leen ci li ngeen nekkoon. Di masawu, di sant, di ndokkeel patriote yëpp ñu nekk biir Sénégal ak ñu nekk ci biir diaspora bi. Di leen wax ne président Ousmane Sonko génn na. Di leen wax ne man ak moom suba, incha Allahu rabi, dinañ def ñaari mbir. Bi ci njëkk, dinañ organiser conférence de presse man ak moom, wax ak askan wi, saafonte ak ñoom, wax leen ci fan lay jublu. Ñaareel bi mooy biñ ci jógee dinañ def caravane bu mag, génn Dakar nag dem ci biir Sénégal, waxtaan ak Sénégal bi, ndax leer nañu ne li ci des mottali kese la, waaye jeex na ba pare. Kon suba, incha Allahu rabi, cellule communication Diomaye président dinañ leen jox ñaari information. Bi ci njëkk mooy fan lay conférence de presse bi ñuy am man ak président Ousmane Sonko di amee. Bi ci
Ñu wax ci lu soxal élection présidentielle yu 24 mars yi ba tey ak militaires yi ak paramilitaires yi, ñoom ñi nga xam ni nag guléet ñu voté ndoo ak civil yi. Mu mel ni nag loolee balaa mooy am, il va falloir ñu daal di soppi li nga xam moom mooy article 160 du bu code électoral, bu ñu sukkandikoo ci Birame Sène, nekk directeur de formation et de communication foofee nga xam ne nag moom mooy ci diwaanu Direction générale des élections. Birame Sène, ñu teewlu ay kàddoom.
Mooy militaires yi ak paramilitaires yi, ñi ñuy tuddee militaire paramilitaire, ñoom dañuy wote bés bi nga xam ne civil yi moom la ñuy wote ci même bureau de vote yi. Donc xaajale bi ñu doon def loolu amatul. Loi bi nag bu njëkk ba loolu la doon prévoir, mais léegi loolu deñ na. Li am mooy militaires yi ak paramilitaires yi danañ voté jour bi nga xam ne civil yi aussi moom la ñuy voté ci même bureau de vote yi. Donc amatul xaajale. Donc li ma ci mën a teg également moo ñoom bu fekkee ne dañu sol tenue, dañuy voté en priorité, maanaam buñ ñëwee donc du ñu rang, dañuy ñëw wote. Buñ nekkul en tenue nag, bu boobaa dañuy topp rang, mais yoon may na leen buñ nekkee en tenue ñu ñëw wote, parce que buñ paree dañuy mën a dem pour def seen liggéey.
Birame Sène, kon mën nañu wax ne lépp loo xam ne jëm na ci wàllu matériel bi yemb na ngir ñu mën a amal élection yi 24 fan ci weeru mars bi.
Mën nañu wax ne yëpp yemb na, parce que matériel bi yëpp dem na. Donc muy urne yi, isoloir yi, muy bulletin de vote yi ak yi nga xam ne moom la ñuy tuddee les documents électoraux, maanaam PV yeeg yooyu yëpp daal dem na ci région yi.
Ci lu soxal politique ba tey ak FDS Les Guelwaars bi nga xam nag daal dinañuy rejoindre coalition Diomaye président. Loolee nag seen leader ba moo ko daal di xamle, di docteur Babacar Diop, ci janook taskatu xibaar bi nga xam ne nag moom la doon amal. Moom it ñëwaat na ci li tax mu daal di rejoindre boobule coalition. Docteur Babacar Diop, ñu teewlu ko ci ay leeral.
Bi ñuy ñëw fekk na ñoom ñuy stabiliser seen programme, mais waxtaan nañ ci waxtaan wu xóot ci biir programme boobu. Mais ñaar ba ñett, ñaar ba ñett, yaakaar naa mën na justifier suñu engagement ci programme boobu. Bi ci jiitu mooy la question de la souveraineté. Xam ngeen ni suñu dernier congrès bi ñu def Dakar, bi ma investiroon, thématique majeure congrès boobu, c'était la souveraineté des peuples. Corruption bi am ci réew mi, corruption bi am ci Afrique, mënta tabax ëllëgu Afrique, mënta nekk. Je pense que ni loolu, de manière radicale, la question de la gouvernance, dañ ci am des positions radicales. Beneen bi, c'est sur la démocratie, mais aussi justice.
Bi nga xamante ni aussi wax naa ko. Yooyu yëpp suñu ko boolee moo tax ñu jàpp ni war nañu mën a ànd ak le candidat Bassirou Faye, Bassirou Diomaye Faye. Ñun FDS Les Guelwaars tibb ci valeur yi nga xamante ni moom la ñu gëm, muy valeur de souveraineté ci boppam, muy valeur bonne gouvernance ci boppam, yaakaar muy valeur dignité. Yaakaar nañ ni loolu war nañu mën a yóbbu ñu ànd ak Bassirou Diomaye Faye, loo xamante ni du tegu ci mode.
Ñu wax ci li soxal campagne électorale yi ba tey ak ki nga xam ni moom mooy Khalifa Sall. Moom nag ma nga woon fa fee nga xam moom mooy ca diwaanu Joal Fadiouth démb. Lam ca daal di xam yëkkati ay kàddu yoo xam ne nag daf leen di dikk wala daf leen di promettre li nga xam te ne moom mooy que ni dina dem, dina daal di tabaxaat beneen Sénégal bu yees. Loolee daal la Khalifa Sall yëkkati foofee. Li mooy ay kàddoom, ñu teewlu ko.
Fii ñu toll tey, ñëpp xam nañ ni réew mi jaxasoo na, xol yi teey na, nit ñi ku nekk ngi xool foo dóor sa bopp. Ndax lan? Xiiroo, ŋaayoo, wax ju bon, xastante, xuloowante. Naam, suñu dellu woon ci Senghor ak ñi nga xam ñëpp ni moom yoroon nañu réew mi doxal ko, 3 février bi ñu dund léegi waratuñ ko dund, parce que c'est une date à marquer d'une pierre noire dans l'histoire politique de ce pays. Li tax mu war deñ nag mooy ñun waa Khalifa président, man Khalifa Ababacar Sall, président de la République, beneen Sénégal laay defar boo xam ne day wéeru ci principe ak éthique yi nga xam ne moom la ñi ñu jiitu woon def, muy les pères fondateurs. Daañu fexe nu basant ci li assises nationales yi def, daañu fexe ñuy xalaataale li nga xam ne moom la CNRI proposé woon ba construire institution yu dëgër këcc këcc këcc, yoo xam ni kenn dootu ci mën dellu ginnaaw. Li ñu bëgg mooy tabax loo xam ni n'importe quel président de la République, c'est pas parce que mere na nit, c'est pas parce que wóolu na dooleem, c'est pas parce que am na état bi, dana mën def dara contre quelqu'un. Tëj kaso, def yenn yi, yooyu moo fi war dakk. Pour mu dakk nag, il faut que ñu réformer état bi. Niñ koy réformer, bu njëkk mooy président de la République Khalifa Sall président dana fexe ba samay pouvoir, man président de la République, ma wàññi ko. Ni ma koy wàññee mooy que ni damay rééquilibrer institution yi, fexe ba lépp ku nekk tollooleeg sa moroom, mën na nag neutraliser sa moroom. Mooy président de la République danaa wàññi samay pouvoir, dooleel premier ministre, parce que dama tirer leçon wu 62, vice-président boo xam ni dañ ko élire au suffrage universel, dualité bi mën am à la tête de l'État, loolu laay éviter. Moo tax man damay doon président de la République, sama premier ministre doon chef du gouvernement. Ñi xam institution xam nañu article 20 bi nga xam ne moo nekk ci constitution France. Premier ministre bu am doole la, responsable politique, définition politique gu gouvernement bi, am ay compétences yu rëy. Moom ak président bi dañu séddoo lu bari. Loolu laay def fii ba président bi doon président simple te bañ doonate président buur ak bummi. Premier ministre bi doon premier ministre boo xam ni il est responsable entièrement et pleinement devant l'Assemblée nationale. Une Assemblée nationale bu ñu réformer, bu ñu restaurer ay dooleem, mu am pouvoir de censure sans yenn contraintes yi, mu am pouvoir changer budget, réorienter budget sans mu am yenn contraintes yi.
Dàq élection présidentielle yi nag mooy indi ay jafe-jafe fi nga xam moom mooy ci Sénégal. Loole la Thierno Alassane Sall, nekk leaderu parti République des valeurs, daal di yëkkati démb ci campagne bi nga xam ni doon na ko amal foofee ci boori Daara. Ñu teewlu ay kàddoom ci ay leeral.
Cour suprême demee dina nee nañu amaana ëllëg mu àddu, yaakaar nañu dina àddu ñi wéyal élection yi, ndax Conseil constitutionnel dafa am ñaar ba ñetti dogal yu mu jëloon te benn waroowu ceeg beneen bi. Dañu ne président de la République, fexeel nga jàpp bés ngir élection. Ñu dellu bamtuwaat ko ni ko fexeel xamal ni munoo def élection yi, munoo jël élection yi lu weesu 2 avril.
Donc ci diggante boobu, président wax ni 24 mars, ñun Conseil constitutionnel, ñun ñoo ko laajoon ni président Macky Sall bañ na jàpp date, fexeel nga jàpp date. Mu jàpp 31 mars. Diggante 31 mars ak 24 mars benn la rek, reer julli wala julli reer benn la. L'essentiel na élection am, jàmm na ñooy ci Sénégal. Bu élection amul, mun na jural, wala élection amul ci anam yi nga xam ne Conseil constitutionnel la ko tëddee ak 14 candidats yi, mun na indil Sénégal ay jiixi jaax. Loolu nag jàpp nañu conseil Cour suprême xam na ko te dina àtte en tenant compte ci décision Conseil constitutionnel.
24 mars, bés bi ñu war a amal ay élection présidentielle, mu mel nag sénégalais yi war nañoo mën a bañ a am problème, ndax it war nañoo xam naka la ñu mën a voté ci jàmm ak seen àq ak seen yelleef ci jour vote boobee. Pape Khalilou Ba indi na ci ay leeral.
Mu am ay yenn aspect yoo xamante ni dana jaadu ki nga xamante ni moom mooy citoyen bi mu mën ko xam ngir que vote bi nga xamante ni moom la war a def mu mën ko jural njëriñ. Bi si njëkk rek moom mooy citoyen bi war na fagaru ba disposer li nga xamante ni moom mooy carte électeur am. Carte électeur bi nag dañ ko inclure ci biir carte d'identité CEDEAO bi nga xamante ni moom la am. Kon boo jógee di dem di voter ji, na nga gànnaayoo sa carte d'identité bi nga xamante ni moom nga war a voter. Beneen bi itam mooy boo demee ba ci sa lieu de vote, na nga xool ban bureau ngay voter. Bureau bi ngay voter, c'est bien mentionné ci ginnaaw carte d'identité bi. Boo xoolee, dafal nañ la bureau de vote numéro 1 ou bien numéro 2 ou bien numéro 3, ça dépend ci centre bi ñaata bureau de vote la am. Donc loolu aussi c'est fondamental, citoyen bi war ko xam. Beneen bi ci des mooy citoyen bi itam, gannaaw bi mu présenté carte d'identité président bureau de vote bi, sa carte d'identité tamit yaa ngi koy présenté ki nga xamante ni moom mooy le président du bureau de vote. Donc moom boo ko présenté sa carte d'identité, dana jëm vérifier est-ce que effectivement la personne bi nga xamante ni moom moo taxaw ci kanam, est-ce que effectivement c'est la personne bi nga xamante ni moom moo nekk ci carte d'identité bi nga xamante ni moom lañ ko jox. Président bureau de vote bi itam ñaan nañ ko citoyen bi buy voter mu lire turam ci kaw pour permettre ñi nga xamante ni ñoom ñooy représentant parti politique yi nekk ci biir bureau de vote yi, ñoom ñu mën a xam ki nga xamante ni moom mooy voter, pour que beneen nit bu ñëwee, bu ñu liiree turam ci kaw, ñu mën a xam est-ce que kii jaaroon na fi voter wala est-ce que jaaru fi voter. Donc loolu mooy aspect bu njëkk bi nga xamante ni citoyen bi war na ko def. Beneen bi ci des dafa concerner ñi nga xamante ni ñoom ñoo représenter État du Sénégal ci centre de vote bi, te moom mooy le président du bureau de vote, l'assesseur ak le secrétaire. Donc ñooñu itam war nañu nekk ci biir bureau de vote bi nga xamante ni citoyen bi bu ñëwee ñoom lay présenter li nga xamante ni moom mooy carte d'identité. Mais il faut préciser que aussi que amul lenn loo xamante ni nit ki mën na ko voter lu dul carte d'identité CEDEAO. Cela veut dire vote bi mënoo ko def avec procuration, vote bi mënoo ko def avec photocopie carte d'identité, même s'il est légalisé. Carte d'identité bi, même bu fekkente ni photocopie bi c'est légalisé par le commissaire de police ou bien par le commandant de la gendarmerie ou bien par le maire bi nga xamante ni moom moo nekk ci mairie bi, kenn mënul voter li nga xamante ni moom mooy photocopie carte d'identité légalisée par n'importe quelle autorité. Beneen bi muy passeport aussi, kenn mënu ko voter. Récépissé itam carte d'identité, donte ni récépissé carte d'identité la, mënuloo ko voter. Beneen bi, citoyen bi bu duggee ba présenter itam li nga xamante ni moom mooy carte d'identité am, ba président du bureau de vote wax ni que mën nga dem nga procéder au vote. Am na 19 bulletins yoo xamante ni moom la ñuy teg selon la liste bi nga xamante ni moom la Conseil constitutionnel joxe: numéro 1, numéro 2, numéro 3 ba 19 candidats yi jeex. Yow mi nga xamante ni yaay citoyen yi, parmi les 19 candidats war nga si jël au minimum cinq bulletins. Cela veut dire munoo jël Lu yées cinq bulletins, mënoo jël quatre bulletins. Mën nga jël cinq, mën nga jël six, mën nga jël sept. Nga dem ci isoloir bi, nga jël benn bulletin bi nga xamante ni moom mooy candidat bi nga bëgg votel, nga dugal benn bulletin moom ci biir enveloppe bi. Bul coller enveloppe bi. Boo dugalee bulletin bi ba pare, bul coller enveloppe bi. Enveloppe bi, da ngay jël languette bi nga dugal ko noonu, wala nga bàyyi ko noonu rek, doo ko coller. Nga génn, nga dem nga dugal enveloppe bi ci biir boîte bu weex bu mag bi ñuy teg foofu ci wetu président bi, ñu koy wax urne bi. Desitu bulletin yi nga xamante ni moom moo desoon ci sa loxo bi nga nekkee ci biir isoloir bi, am na benn poubelle bu nekk foofu, nga jël desitu bulletin yi nga dugal ko ci biir poubelle bi.
Ñu wax it ci li nga xamante moom mooy agent wu yi nga xam ne ñoo daal di at mi wan ñoo daal di réussir concours ENDS bi nga xam ne nag 100 personnes la ñu. Mu mel ni école boobee di ENDSS daal dinañuy jël 50 rek la ñu daal di nangu ñu inscrire, ndax tamit loolee nag waral ba ñi nga xam ñoom ñooy agent yi mënuñu accepter mbir moomee, ba tax ñuy sàkku ci nga xamante ni moom mooy jëwriñ bi yor wàllum wér di yaram ngir mu àddu ci mbir moomee ci na mu gën a gaawee. Momax Ndaw moo yore kàddu ga, ñu teewlu ko.
Ñoo toog, ñu nekk 100 éléments, ñu toog ba benn moment, Daouda Faye mooy le directeur de l'ENDSS ñëw génnee jël ci 100 yi nga xam ne ministère de la santé moo ko organisé woon, mu jël ci liste boobu, jël ci 50 éléments. Ne 50 éléments yooyu lay woo ñu ñëw inscrire. Ñu ñëw tey nag, ñun ñëpp ñu boole ko def 100 éléments yëpp ñëw direction hygiène. Bi ñëwee, xam nga direction ENDSS, bi ñu ñëwee mu ne ñu instant bi nii liste 50 moo ñu ne ko jox ñu liste bi. Liste bi sax ñoom ci boppam nanguwuñu koo jox. Ñu ne ko nag mënuñoo nekk 100 éléments admis concours légalement, nga jël concours bi bu nga wàññi liste bi ne da ngay jël 50 éléments. Loolu ñun duñ ko nangu. 50 éléments yi xalaatuñ mu dugg école, 100 éléments yi mooy dugg école. Ñuy woo tamit ministère de la santé, ñoom ñoo organisé woon concours bi, nañ jël seen i responsabilité formé ñu. Bu ñu mënul formé ñu wax ñu, ñoom ak service d'hygiène, ñoom ñaar ñoo organisé woon concours bi, nañ jël seen i responsabilité.
Ñu wax it ba tey ci jafe-jafe yooyu ak direction bu ENDS. Ñoom nag ñoom la ñu daal di joxoñ baaraamu tuuma ci ni nag ñoo nanguwul jël 100 personnes yooyu, ndax 50 rek la ñu nangoo jël. Ñooñu joxe nañu li nga xam moom mooy seen version. Ki nga xam ni moom mooy Maysa Diouf, bokk ci membre administration école boobee nag, la mu daal di xam ne la bokk na ci ñoom mënuñu jël lu yées wala mënuñu jël lu ëpp 50 personnes, te tamit teg na ci ni yëgul boobule concours. Maysa Diouf, ñu teewlu ay kàddoom.
DSS organise concours, yëgul tinul. Ministère de la santé xam na ne xel bi muy def concours bi, école bi dépendre ci moom. École bi léegi université nañ ko rattaché. Ñaareel bi, ministère de la santé xam na ne histoire école bi ak histoire ministère de la santé mësuñu def concours boo xam ne dañuy jël 100, mais ñoo ko def exprès. Comme ñoom xam naa ne bëgguñu ci école bi jógee ci ñoom dem ci université, toujours dañuy xool nu ñuy glisser ay peau de banane, jël 100 nit. 100 nit fu ñu leen di former? Amuñu capacité. Mais bu loolu amee ba pare, bi élèves yi ñëw, ñu ne leen ministère de la santé def na njombe, mais malgré erreur boobu mu def, ñun nekkuñu fi pour créer ay problème, dañ fee ñëw pour trouver solution. Problème am na, nañ toog waxtaan, xool lu ñuy trouver solution. Ñu ne leen ministère 100 la jël, mais ñun li wër te wër mooy suñ capacité 50 la yem. Kon 50 yooyu ni ñuy jël pour le moment, leneen li après ñu xool. Parce que nag ñiy formé jaayuñu beñe, jaayuñu caaf, dañuy toppatoo wér-gu-yaram nit ñi. Te képp koo xam da ngay toppatoo wér-gu-yaram nit ñi, war nañ la saytu sa formation, mu nekk formation xam ne bu baax la, bu ba ëllëgee doo indil tuuxi du na population bi, parce que ñu population bi ñoo ñu fi bàyyi. Beneen bi, école bi dañ koo ràññee ci àdduna bi, ràññee ko ci Sénégal ci formation bi nga xam ne formation de qualité la moom lay def. Loolu nag kenn duñu ko yàqal. Inscription la am délai. Délai yooyu nag bu weesoo, ñun dañuy tëj page boobu, jàll ci leneen, parce que jox nañ leen délai pour inscrire. Bu weesoo mooy xam ne jeex na, ñun ci leneen lañ.
Ñu wax it ci leneen muy CBAO ak licenciement yenn ci ay délégué yu ca personnel ba. Pape Doudou Tounkara nekk secrétaire général bu collège bu personnel CBAO, moom nag daal dinay ñaawlu acte bi nga xamante ni inspecteur du travail daal dina koy amee. Li mooy ay kàddoom, ñu teewlu ko.
Ñun ay liggéeykat lañ, nekk ay délégué du personnel. Donc jébbaloon suñu directeur général benn plan d'action, benn plateforme revendicative, comme ni ngeen ko xamee. Bi ñu ko jébbalee suñu plateforme revendicative, ñu dem ci ay waxtaan. Plateforme revendicative boobu ñu ngi ko déposé woon novembre 2021, 22 novembre 2022. Ñu toog lu toppook at, waxu ci dara. Rencontre yu ñuy am joxewul dara.
Te moom directeur général du nangu toog ak ñun, daf ñuy bàyyee ak ku ñuy wax directeur des ressources humaines, maanaam Babacar Gueye, moom mooy DRH CBAO, moom la ñuy waxtaanal. Ñu gis ne waxtaan yooyu ñuy am ak kooku nga xamante mooy Babacar Gueye joxewul dara, donc day tourner en rond, lu ñuy wax dilatoire moom la doon def ak ñun. Bi ñu gisee ne lii du dem, ñu jébbal ku ñuy wax directeur général du travail et de la sécurité sociale, Karim Cissé, benn bataaxal buy wan ne ko ñun dañoo am jafe-jafe ak suñu liggéey ak suñu direction générale. Ci loolu la ñu direction générale du travail et de la sécurité sociale woo ci waxtaan boo xamante ne def nañ ko d'abord ak ñaari waxtaan yoo xamante ne joxewul dara, ak yeneen waxtaan yoo xamante ne sax nekkul ñun rek, am na suñu ay centrale syndicale yoo xamante ne ñoom ñoo ñu doon accompagner foofu, mais malheureusement ñu gis ne joxewul dara. Bi loolu amee ci la ñu constaté ne juboo amul, amoon na ay juboo ci ay points yu ndaw, mais yooyu taxuñu woon jóg. Ci la ñu jébbal li ñuy tuddee benn kayit bi wane ne bu ñuy tuddee préavis de grève boo xamante ne day dem benn weer. Su weer boobu passé, yow am nga droit tàmbali sa kii grève. Mais bi loolu weesoo sax, bi mu amee weer, ñu terewul ñu commencé décréter mot d'ordre. Toog nañ daanaka lu tolloog ñaari ay bés wala ñett, ci lañ commencé grève. Donc bi ñu grévé 40 jours, ci 40 jours yooyu nag lañ gis ne am ñu jóg ñëw pour dox tànku jàmm. Ñu gis ci centrale syndicale yi ak suñu comment ça s'appelle, CNTS, ñëw demandé ñu suspendre suñu activité yépp. Ci loolu également ñu am lu ñuy tuddee association des daïra, lu ñuy tuddee association collectif des associations religieuses, daïra yi nekk biir CBAO ak amicale catholique bi. Ñu gis ñu ne dañuy ñaan ne nañ bàyyi suñu plan d'action yépp, grève beeg port de brassard rouge beeg ak sitting yi ñu doon def yépp, ñu tàmbali benn waxtaan.
8 waxtu toftal 22 simili, dañuy tàbbi ci xibaari bitim réew yi. Xibaari bitim réew, Moussa Thiam lañ ci àndal. Baye Moussa, ginnaaw bu ma la nuyoo, lan nga ñu indil ci xibaari bitim réew yi?
Maam Khalifa, gannaaw bi ma la nuyoo, nuyu mbokk yi ñuy seetaan, xibaaru bitim réew yi dañ koy door rek réewum Tchad. Foofu xam nga nguurug néggandiku moo fa nekk, ka ko jiite di Mahamat Idriss Déby Itno. Moom nag ka nga xam ne moo doonoon opposant moom ba nga xam ne dafa gàddaayoon te gannaaw ba it mu dellusiwaat ci réew ma, mu tabb ko premier ministre, te muy Succès Masra. Moom nag tukki ba mu amaloon fële ca Washington, fa la xamle woon ni dàqul doon ay candidat ci élection présidentielle yi ñu dëgmal foofee ca réewum Tchad 6 fan ci weeru mai ci atum 2024 bi ñu dëgmal. Loolu yi nag xam na ne kon ni ki démb nag fës na yéene doon candidat. Parti nga partem ba nga xamante ni nag ñoo ko boot ak coalition, samp nañ ko, investir ko gannaaw ba nga xamante ne ni kii nga xam ne mooy njiitu réew moom yi di Mahamat Idriss Déby Itno xamle na ni moom donte ab soldat la, waaye samp na ndëndëm nag, fas yéene doon candidat ngir wéyal di toog ci bopp réew ma. Loolu yi nag doon loo xam ne mësee su koo gis ci Afrique, te mooy président buy doxal ak premier ministre am buy doxal, ñoom ñaar ñëpp ñu ànd fas yéene jàmmarloo doon ay candidat ci ay élection présidentielles yoo xamante ni nii dualité ba nag dana metti lool. Loolu yi nag doon na loo xam ne ña ngi koy waxtaanee foofee ca réewum Tchad, gannaaw ba nga xamante ne nii ka nga xamante ne ni moo fa doonoon opposant ba mu tàbbee ca biir nguur ga, moom Succès Masra di Yaya Dillo, dañ koo faat te ñu ngi ko fekk ci siège u partem. Maam Khalifa, bu ñu fa jugee dañuy wutali réewum Maroc. Foofa nag Maroc ma ngay wane gën ndëgër laayam ak kàttanam di ko dolli ci wàllu li nga xam ne mooy hydrogène, tamit yokk lépp lu jëm ci wàllu gaz ak énergie boo xamante ni dana dëppoog li nga xam ne mooy tolluwaayu jamono, ba li nga xam ne mooy yàqu environnement bi ñu mën koo moytu, waaye dimbali ñi nga xam ne ñoo nekk ci biir réew ma, ci gox-goxaan ya, ba ñu mën a am li nga xamante ne mooy courant ak gaz boo xamante ni dana doy lool ngir lépp loo xam ne lu mën a suqali koom-koom nga la. Dafa réew Maroc daanaka ña nga ca yokk seen kàttan jamono ji, yokk ko am doole. Bu ñu fa jugee dañuy wutali réewum Espagne. Maam Khalifa, foofu parlement congrès bu espagnol bi nag, député ya fa nekk daanaka adopté nañ, saxal nañ loi amnistie ba nga xamante ne ni dañ leen koo tegaloon ci seen table. Foofee nag daanaka la ko waraloon mooy séparatiste yi nga xam ni ñoo doon sàkku ngir gox bii di Catalan moom boppam, ak activiste yi nga xam ne ñoo bootu woon ci kuréel googu yi doon sàkku ngir gox boobu moom boppam génn ci biir réewum Espagne.
Ca atum octobre 2017 nag tañ leen doon rëbb ña dawoon, waaye ñu tegoon loxo ñenn ca ñoom, làq leen jant bi. Loolu yi nag ni ki démb saxal nañ boobu projet de loi amnistie ngir mën leen a defal ak féexala. Député yi nga xam ne nag ñoo ko voté foofee ca congrès bu espagnol ba, ñu ngi toll ci 178 député ñoo ca ànd, waaye it ña nga xam ne ñoo ca àndul woon ñu ngi toll ci 172 voix. Loolu yi nag doonoon na la nga xamante ne nii lañ leen doon toppee mooy ñooñu dañoo woote woon ab référendum boo xam ne illégal la ci octobre 2017, jàpp ni ñoom dañoo war a génn ci réewum Espagne demal seen bopp. Maam Khalifa, bu ñu fa jógee dañuy wutali réewum Pakistan. Foofa nag réseau social bi nga xam ne moo di X dañ ko fa suspendroon na daanaka lu tollook ab diira ngi ba ñuy jub ay élection foofee ca réew ma. Waaye boobaak léegi nag daanaka lu toll ci 3 semaine a ngi nii, ñu bari ca askan wa ña ngay ñaxtu ngir ñu delloo si may leen ñu amaat ci accès. Waaye gouvernement bu bees ba nga xam ne nag ñoo falu foofee nga xam ne mooy ca réewum Pakistan dañoo gàntal pour ñu am accès ci boobu le réseau social. Lañ ci jublu woon nag mooy influence yi nga xam ne moo ci daan jaar ak information yi ñu jàppoon ni dañ ko ciy joxe, te muy ay accusation yoo xamante ne ni dañoo jortoon ni mën naa indi ab jiixi jaaxa ca doxalinu bopp réew ma. Loolu yi nag waraloon na ñu mën ñu gàntaloon ko ci jamono yi nga xam ne ñi ngi jublu ay échéance électorale. Gannaaw ba nag daanaka gouvernement bu yees ba tabb nañ ko. Loolu yi nag moo waral askan way fëgg ca taabal ja di laaj ngir ñu ubbil leen ñu mën a amaat accès ci réseau social bi nga xam ne moo di X. Maam Khalifa, lii di xabaaru bitim réew yi, ma bàyyi nga wéy ci li des ci la jotaayu xabaar.
Moussa Thiam di ko jaajëfal. Pàcc gu mujj ci xibaar yi, édito lay doon, ànd ceeg Hadj Mansour Diop.
Pape Moussa Sow, chroniqueur juriste, dafa wax lu am solo benn bis, mu ni duma jubilé mukk ndax ay nit yu génn ci kaso bi fekk ni ñu leen jàppe woon, c'était une façon injuste. Pape Moussa Sow moo yëkkati woon kàddu yooyu. Lu tax mu ni bu fekkee dañ la tooñ, dugal la kaso, ñu génne la, ma manifester, dafay mel ni kon dama dëggal li nga xam ni moom la ñu tegoon ci sa kaw. Voilà même leçon bi nga xam ni moom laa jàngaat ci situation bi am ci libération bu Ousmane Sonko. Li ñu teg Ousmane Sonko lépp ci ay tuuma, mënuñu koo teg mukk comme tuuma ci kaw nit ci lu matul at, bàyyiwaat la te kenn attewu la, te kenn creusé wul ci benn enquête, xëy xëy noonu bàyyi la. Munul nekk. Du ci yoon daganalu ko, du ci politique daganalu ko, du ci dundinu askan wi. Donc question bi mooy lan lañu tege woon Ousmane Sonko loxo? Sénégal yi bëgg nañoo xam. Bu fekkee nag ci wàllu politique, bu ma la ëppee doole nga bëgg a percer ci sama kanam, ma sàkkal la pexe te dara duma ci fekk. Ëllëg ki si biir dañuy applaudir, dañuy jubiler parce que yàgg nga kaso ne namoon nañu la, bëgg nañu laa gis. Toujours Sénégalais yi dañuy continuer, gor yi dañuy continuer di doon ay victimes ci kaso, ci agression, ci accusation. Ma xamal leen, dugg kaso li muy metti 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 ci as gor, waxal ko lu mu deful moo gën a metti. Dugal la kaso li muy diis diis, teg ci sa kaw ay tuuma yu dul dëgg moo gën a metti. Jullit nattu du gàllankooram, gàllaajam la. As gor tuuma du gàllankooram, waaye avantage am la. Mais bu yooyu yëpp dajaloo, dafa war a doon loo xam ni ci dogalu Yàlla lay jógee. Bu dee njuumte bu dal as gor, ñu jàppe ko comme nattu. Bu fekkee bàkkaar bu dal ab jullit, ñu jàppe ko comme nattu. Mais jàpp as gor ci loo xam ne jógewul ci Yàlla, ci ay plan, ci ay xëccoo politique ak yeneen ak yeneen, teg ci sa kaw ay tuuma yoo xam ni dañuy xëy bàyyiwaat la. Est-ce que yéen a ngi fàttaliku les sept chefs d'accusation yi tegu woon ci kaw Ousmane Sonko? Kenn musta fàttaliku ci histoire ñu teg ko ci kaw nit ba noppi bàyyiwaat ko noonu sans aucune explication, amul jugement, amul dara. Boobu la situation nga xam ne géewu politique gu Sénégal moo koy jur, lu war a dakk la. Li ci des nag mooy focus ci présidentielle la 24 mars 2024. Alors tey Cour suprême dana yëkkati ay kàddoom ci recours waa PDS pour annuler décret président. Mu nekk leneen ci àjjuma ji lu nar a xewaat. Jamono ji nga xam ni yéen ñëpp a ngi jubilé, seen xel yi, yéen a ngi dajaloo buntu kër Ousmane Sonko, yéen a ngi wax, yéen a ngi tàcc, yéen a mbégte. Alors dañu leen waroon a expliquer lan moo tax ñu teg ko loxo, mais liñ ci yokkaat mooy Bu ñu dàqee élection yi nag, qu'est-ce qui va se passer? Est-ce que mën ngeen dégg loolu? Est-ce que mën ngeen ko consommer? D'accord, foofu la yem. Mais bàyyi leen xel bu baax ci seen démocratie, seen liberté. Lu ngeen bañ bañ ñu jaay leen doole, lu ngeen bañ bañ ñu noggatu leen, bu mu teye ngeen di demander seeni ay droit ci bu ñu la tuumaalee, nañu leeral li ñu la tuumaal wala ki ko tuumaal xam ni waxul dëgg. Tey suñu démocratie xajam na, suñu politique xajam na, suñu dignité ak suñu personnalité ñu yanqal ko, woyofal ko, néewal ko doole. Boobu la situation ak doxali wu mel noonu, wax nañ ci taxaw pour jubbanti ko ni mu gën a gaawee, parce que as gor kenn du ko yàq ci am penc. Politique bi na tey tax na mboolem valeur yi nekkoon ci ñun dàqu na tey ba set wicc, ndax wax tey génnaat ci doonatul la déranger kilifa. Donte woon ni ñun ñëpp am mbégte ci libération bu Ousmane Sonko, mais bu mu fi amaat mooy question ak exigence bi nga xam ne moo bàyyeeko ci peuple bu Sénégal, bu mu fi amaat.
Fi la ñuy ndar keppe xibaar yi 8 waxtu yi. Xanaa nag du ñu def lu dul wéyal li nga xam moom mooy émission ba jàmm ngeen fanaane comme ni ñu ko defee.